Président Plateau Cap Sénégal construit en 1902. Sama de pale waxoon naa yàgg de Allah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñamaat fi ñaar mam kii woote bëgg jot président kooku la waroon fa lay woote. Salaamaaleykum.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Sëñ bi, joxel tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Amadou Tidiane Cissé, inspecteur des douanes.
Ayca sëñ bi Cissé, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
En même temps, l'auteur du livre Le Monde sans frontières.
Monde sans frontière, loolu doy na waar.
Affaire terrorisme, le monde sans frontières. Maa bind livre boobu, génne ko fan yële passé.
Ok, te dégg naa yéen waa douane actuellement yéen ay milliards ngeen kii ci kii bi.
Non, avant de parler des milliards, am na loo xamante ne nii moo jiitu ay milliards.
Da ak lan moo jiitu?
Ndax ana président?
Président dafa génn léegi nag, xam nga ñu ngi ci affaire campagne yeeg affaire.
D'accord.
Waaw, moom daal ñu ngi ci terrain bi.
D'accord, léegi Bàyyi ma jox la message bi nga transmettre ma ko.
Ay ca bisimilah.
Xam nga bu ñu waxee douane wax frontière.
Waaw.
Te Frontière yi léegi booy seet frontière yi léegi amatul kubéer.
Fa la ñu ne. Amatul kubéer.
Amatul kubéer, ku mu neex dugg, ku mu neex génn.
Ah, te yéen ngeen nekk fa, lu waral loolu?
Effectivement, parce que douane à tout moment ñu ngi def seen liggéey, kenn ku ne naatablewul ni douane sénégalais, ils sont les meilleurs dans le monde.
Loolu leer na, yéen a dugal xaalis bu bari ci réew mi.
Non, sëñ bi.
Ba maa ngi tuub, maa ngi tuub.
Bu ma waxee rek nga xamal ki ngay waxal.
Man kay
Bu parler en l'inspecteur de douane, dañ lay jël si foofu léegi.
Baax na, Maa ngi jéggalu, affaire fraude bi kay laa doon wax ak yooyu.
Voilà, c'est le fraude bi. Kon dafay jar toujours à tout moment président muy génn di renforcer li nga xamante ni mooy douane.
Douane, waaw, douane seen
Di leen renforcer à tout moment, loolu daf ciy am solo. Boo liiree livre bi ma bind mooy Le monde sans frontières. Livre bi maa ngi ciy bind terrorisme, le monde sans frontières, noonu laa ko bindee.
Terrorisme, le monde sans frontières.
Le monde sans frontières.
Parce que si le monde n'a pas de frontières, les terroristes auront droit à toutes les Tous les pays.
Kon musiba dugg nañu Mali. Boo seetee, dugg nañu Mali. Yemuñu foofu, ñu ngi dugg Burkina. Booy seet ñu ngi dugg dem nañ Bénin.
Oh.
Kon xam nga ni loolu musiba la.
Oh.
Kon dafa jar di bàyyi xel tout moment.
Baadu Sénégal da nga xel ñaar ne Sénégal dañ koy bëgg a ñam moom it.
Ah non, waxuma dañ koy bëgg a ñam, mais ils sont capables dugg fu nekk, waaye Sénégal moo leen di të, ndax ñun farlu Yàlla may nañu farlu goo xamante ne nii du ñu bàyyi dara mu sedd, du ñu bàyyi dara mu jàll.
Ah, waaye Sénégal ñun dañoo bëgg xaalis de.
Waaw, mais même bu ñu bëggee xaalis yi tamit, bon, am na ci foo xamante ni ñun waa douane ñoo fay nekk te du ñu bàyyi mu sedd.
Ak armée bi ñu ngi ci frontière yi.
Ak armée bi ñu ngi ci, armée bi ñu ngi ci, ndax nationale la ñu wax.
On a yor Sénégal yor nañ armée bu am doole.
Macha Allah.
Boo xam ne kenn ñemewu ko.
Douane a ci raw nag. Douane moom, xam nga moom douane moom boo nee àdduna xam nga ni del douane.
Waaw, wér na.
Sécurité bu amee ci biir, nañ leen jéem a artu ba nga xamante ne nii duñu mën a dugal seeni arme, duñu mën a, ndax bu ñu amulee koppar dootuñu am fu ñu mën a jaar ba dugal seeni arme.
Wér na. Waaw, léegi sëñ bi, maanaam président bu ñëwee, maanaam ma ne ko sëñ bi Cissé nee na lan?
Waaw, sëñ Amadou Tidiane Cissé, inspecteur des douanes.
Waaw, ma ne ko sëñ Amadou Cissé Tidiane Cissé nee na lan laa koy wax?
Ne ko woote woon na fi ni ñu gën a renforcer douane.
Maanaam daal mu yokk leen doole.
Yokk ñu doole, di leen jox ay oto yu bees. Waaw, di leen jox ay tenues yu bees.
Ak ay arme Armement beeg, waaw, kii matériel yi.
lépp di doy. Armement lépp di doy, ndax bu ñu ko deful rek daanaka booy seet terrorisme fu mu dugg fu ne doole laaj.
Kon baax na.
Ndax ñoom am nañ doole goo xamante ni nii vraiment wax dëgg Yàlla foo ko natt weesu na fa.
Moo tax may wax ci affaire xaalis, xam nga ñun Sénégal dañoo bëgg xaalis.
Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Bu ñëwee daal waxal ma ko, ne ko tamit ndax liir na sama livre bi. Ñaareel ba ne ko poste premier ministre bi tamit maa ngi dégg mu di ko kii man kii.
Pour lan?
Sama xarit la quoi moom, waaw.
Pour lan?
Voilà, ah.
Pour lan?
Déedéet, dama koy kii rek, dama koy nuyu rek, da ko wax ci poste premier ministre bi.
Yow bind
Xam nga ñun jàng nañu te Yàlla daf ñoo dimbali.
Yow bi ma ne bind livre rek bëgg a laaj poste premier ministre. Yow boobu.
Déedéet, laajuma, dama koy fàtte rek ne ko na tànn koo xamante ni ku jàng la.
Waaw, sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi.
Waaw.
Yemal ci douane ak frontière yi, dégg nga, votre correspondant ne Booy appeler ultérieurement, coupé naa la.
Non, du question boobu.